Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu, mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yow mi doon sàkku ci man garabu ndoxum siti. Garabu ndoxum siti nag, ndoxum siti ci boppam feebar la boo xam ne mën naa ne ñëpp ko am, xëy na dañ koy gën a mettit la rek, waaye man nga ne képp koo xam ne amoo ngaana rek, te Yàlla ñu ci Yàlla musal, am nga ndoxum siti. Ndoxum siti nag léeg-léeg moom lu tubaab di wax lupus, arab di ko wax maradu ziba. Bokkul nag ak feebar bi ñuy wax soppis. Soppis mooy dinañ koy woowee syphilis. Soppis mooy feebar bu bon bi nga xam ne ci sëy ak sëy lañ koy jëlee, maanaam ci sëy lañ koy wàllante. Soppis moom feebar bu bon a bon la boo xam ne mën naa yàgg ci jigéen nag, waaye bu dee ci góor nag moom du yàgg ci moom mu indil ko ay jafe-jafe, lu mel ne mu gis sàkkaraam si di def ay góom yu métte métte, lu mel ne di dagg ak di nàcc wala di génn dëtt. Feebar bu bon a bon la, danañ ci dikkaat. Waaye garabu ndoxum siti gi mu ngi noonu. Bu fekkee bëgg nga xam lenn ci màndargam ndoxum siti, bu fekkee sa yaram day xasan, sa tànk yi day xar di génn dafay picc, wala sa tuñ yi sax léeg-léeg sa catal tuñ yi day xar, wala muy génn picc yu sew, wala boog sa yaram di génn ay picc yu sew, wala nga yëg sa tàngoor yaram, wala sa suufu tànk di tàng, xamal ne am nga ndoxum siti. Léeg-léeg sax am na xeeti tële yoo xam ne ndoxum siti da koy def. Léeg-léeg sax ndoxum siti mën naa dem ba wàññi doole sa mën yu, ndax tàngoor wi muy def ci sa waay yàlla yi. Bu dee ci jigéen it, léeg-léeg mën na ko indil ba am doom jafe ko. Bu fekkee yii yëpp yaa ngi koy yëg ci sa yaram, xamal ne am nga ndoxum siti. Kon garab yi mi ngi noonu, benn paquet bi ñu ngi koy wecc ko 2000. Bu fekkee traitement bi la nag moom, da ngay jël ñetti paquet yi. Garab yi nag, li may wax rek, samay garab mën naa nuroo, waaye nag duñ bokk, te boo ko mosee da nga xam. Yow mi nga xam ne da nga yëg ak tële te ndoxum siti moo ko waral, boo ko jëfandikoo ab diir di nga gis sa kàttan mi ñëwaat. Yow mi nga xam ne sa yaram day xasan, wala boo sango ba pare mel ne sa yaram yi day fet-feti, loolu lépp ndoxum siti da koy def. Kon garab gaangoogu, yow mi ma ko doon laaj, ku yittewoo sama numéro nag, 77 la 743 30 92. Loo ci soxla rek, incha Allah, fii ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, ñu yónnee la ko ci kàttanul borom bi. Asalaamaaleykum.